Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñaaw ak yéen ci xaajub 126, 126, 126, ci jotaay bi nga xam ne daanu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Qadim, Sëriñ Bachiru radiallahu taala anhu bindu ko ci dundu sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci ñooñu doon wane ne dañoo mën a jaamoo Yàlla lool. Kenn ki ne man damay julli guddi ba guddi gi jeex, man du ma sëlmal daanaka. Keneen ki ne man damay woor bis bu ne, dama dëkke koor maanaam. Keneen ki ne man dama won gannaaw jigéen ñi, duma am soxna. Yépp ñu wane ci ne dañoo dëddu àdduna. Yonent bi ba mu leen ne yéena wax nangam ak nangam, tuddal leen loolu yi ñu wax. Ñu ne ko moom leen, ah xanaa yéen, man day maa leen gën a ragal Yàlla foofu, waaye damay woor nag di dog di denc. Wan leen ne loolu mooy sama sunna, ko won gannaaw sama sunna rek bokkoo ci man. Sëriñ Bachiru ne wa taxarruju cheikhina radiyallahu anhu an aljamia bayna idamayni maarufun min aali saalihin. Qaala Xudayfatu bnu lyaman li Omar ibn alxataab radiyallahu anhuma, faqad sa'alahu Omar hal ra'a fihi xislatan min xisaali nifaaq, fa yaqulu laa illa waaxida. Fa qaala wa ma hi? Qaala ra'aytuka jamacta bayna idamayni ala maa'ida milxin wa zayt, wa kunna nacuddu hada nifaaqa. Fa qaala Omar alaya lillahi an laa ajmaca baynahuma. Sëñ Bachiru ne wattandikook sëñ Tuubaa ci boole ñaari rëndaay ne lu ñu xam la ci melaw gaañu baax ña. Kenn ci saxaaba yi, Xuzayfa ibnul Yamaan, waxoon na ko Omar ibnul Xataab, Yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar. Fekk Omar da ko laajoon ne ko ndax gis na ci moom Omar jenn jikko ci jikko yi naafiq. Xuzayfa moom la yonent bi xamaloon naafiq yi, loo xam ne sirru la woon digganteem ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Xuzayfa ne ko déedéet, xanaa jenn jikko day melow naafiq la. Mu ne ko jum doon? Mu ne ko gis naa la ngay boole ñaari rëndaay ci jenn taabal, ñaari ñam yu tooy, maanaam ñaari rëndaay. Da ko wax rek ngir Omar a ko laaj, waaye loolu meloo naafeq yàlla, waaye tekkiwul ne meloo naa Omar daa amee meloo naafeq. Ñu bàyyi xel loolu. Mu ne ko gis naa la ngay boole ñaari rëndaay ci jenn taabal, muy xorom ak diw. Mu ne ko te boole ñaar yooyu ñun ci meloo naafeq yi lañ ko daal di maali, ak naafeq lañ ko jàppe woon. Loolu day wane rek kawe ak saxaaba yi nag, seenu kawe. Omar ne ko warlul naa sama digg ak sama borom ne duutuma leen boole, maanaam fasante naa Yàlla ne duutuma boole ñaar yooyu. Sëñ Basiiru ne Qustalaani ca waxam jooje ci lan ci ba muy indi tarjumay Buxaari yi, fa waxam ja bam ne ak ñuy boole ñaari rendaay, wane ne loolu lañ ko ŋàññi. Dajaa teg ne loolu nag ngir sàkku kawe la akuk dëddu akuk néewlu, maanaam kuy sàmm rek wuti Yàlla, maanaam lépp lu neex ci sa bakkan nga di ko daw, foofu rek lay dugg, foofu rek lay dugg rek. Waaye wuute amul ci ne dagan na boole leen ñoom ñaar, dagan na ci sartam ba, kon xaraamut, sibuñ ko, dagan na. Waaye kuy wut Yàlla, soobu yoonu Yàlla moo amu yoon yu bari danga koy moytu ngir note ko sa bakkan. Mu ne foofu rek lay dugg. Sëñ Basiru ne aaday sunu sëriñ radiyallahu anhu sëñ Tuubaa niki rek melaw gaa ñu baax ñi jiitu woon la, mooy ñagas ñagas lu ci dund, maanaam di lekk lekk gu naqari ak ñàkk baril looy jëfandikoo ci yu dagan yi, doo ci jël lu ëpp maanaam.
Ni nga xamee ne di ca jël lu ëpp dañ koo ŋàññe ci bànneexi aada yi, noonu lañ ko ŋàññee ci bànneexi ruux. Ndax wax nañ ne xam nga loolu baaxul sax ci yaram ëppal ko, waaye noonu lañ ko bonale ci wàllu ruux. Mun li fi nekk daal mooy liñ bëgg ci jaam bi mooy mu istiqaama, lépp mu teg ko ci yoon jub. Moo ne tey te ak digg doomu ak jub ak digg doomu lañ taamu ci jaam bi. Ne mu nekk ca xadis ba ne kuñ jox ñett jox nañ la xéewali ñooñ Daawud, ba wax ne digg doomu ci ñàkk ak cim koom, ba fa xadis ba yam. Sëñ Basiiru ne boo toppee doxiinu sunu sëriñ radiyallahu anhu, boo xamee dëgg Sëñ Tuubaa mooy kan, xam aw doxalinam, danga ko fekk muy ku jub, teg tànkam ca la yonent bi andi woon, sunnaal ko yonent ba mu doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, ci lu mën a doon nag ak mbir mu ne ci mbiri yonent bi, lu ne rek na ca yonent bi daa doxe, na ca yonent bi daa doxe, na la cee doxe. Loolu moo tax nag, loolu moo ràññale Sëñ Tuubaa ku dul moom ci ñooñ mat ga, kummalul awliya ya, kummalul awliya ya. La ñu màgg màgg la leen wutale Sëñ Tuubaa mooy loolu. Sëñ Tuubaa dafa teg tànkam ci ndëggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko ci lépp. Loolu moo ko wutale gaay yàlla yépp. Nee na moom Sëñ Tuubaa dafa tàggat bakkanam ak bànneexam ak àddunaam lépp jëmaleen ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag mu jublu ca ngërëmul yàlla jàlla wa azz. Lépp rek da koo sàkkoo, da koy sàkkoo ngërëmul yàlla. Ne lu mel nii nag ci la teg aw nitam ña ko toppoon, lu mel nii ci la leen teg, sellal leen, te leen soññ itam ci ñuy sàkk lu lew. Te daan soññ ay taalibam ci ñuy sàkk lu lew, di liggéey, waaye liggéey bu dagan. Sëñ Basiiru ndax sàkk lu lew ca gaay yàlla yi jihaad la. Nee na wax na ci xuut mu Abu Talib ne na sellal jëf yi, sellug jëf yi mi ngi ci lekk lu lew. Loo gën a lekk lu lew rek sa jëf di gën a sell, di gën a baax. Mu ne foo xamee ne rek la ngay lekk dagan na, lum gën a dagan rek jëf ja di gën a sell, di gën a am njariñ. Mu ne ndax jëf résultat la ngay lekk la, la ngay lekk rek moom ngay jëf. Mu ne moo tax lekk lu lew baax ci yoonu yàlla. Sunu boroom nee na kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan, lekk leen yu tey te jëf lu baax. Mu ne kon dafa digal lekk lu lew lu jiitu muy digle jëf ju baax. Kon la muy tekk rek mooy lekk lu lew moo lay mën a yóbbu ci jëf ju baax. Mu ne Sahl ibnu Abdillah nee na jaam ba du jot mukk dëgg dëgg imaan, dëgg dëgg gëm yàlla, lu mu lekk lu lew, lépp mu teg ko ci sàmm nag, sàmm. Nekk na ci xuut Fudayl ibnu Iyaad nee na ñi baax baaxewuñu ci aj Makka dong, baaxe ki baax baaxewul ci jihaad dong, baaxewul ci woor dong, baaxewul ci julli dong. Waaye lañuy baaxe ci nun mooy ka xam la muy dugal ci biiram. Kon loo gën a sàmm li ngay def ci sa biir ba muy lu lew rek, mbaax di la gën a yomb. Mu ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu xamul luy regg, lekk ba suur, Sëriñ Tuubaa xamu ko. Mu ne du jëfandikoo mukk lu dul xanaa lu munta ñàkk rek. Ba ña nga xam ne ñoom lay yar ci biir këram ñu taqoog moom, kenn ci ñoom du taqoog moom taqoogu bari ci biir, lu dul bu danga koy gis rek kooka day mujj sax jeex tàkk, yaramam tàmbalee jeex, ndax du lekk. Ndax Sëñ Tuubaa da leen di tënk ca waxtu la waxtu jëfandikoo moom, dañ koy nekk di ko xaar waxtu jëfandikoom ca lañu jëfandiku ñoom. Te sëñ bi waxtu jëfandikoo mën naa sore, waaye da leen cay tënk, di leen tënk it ca xeet wa muy jëfandikoo moom Sëñ Tuubaa, la muy jëfandikoo rek ca lañuy jëfandikoo. Moo tax ko ci taqoog moom lu yàgg rek day mujj jeex tàkk moom taalibe yi. Mu ne ca la gën a bari ca loola mooy ci njëlbeenam, maanaam la gën a bari ca lam daan def loola mooy Sëñ Tuubaa ci njëlbeenam. Ci ba njëlbeenam nga xam ne ñam wu naqari wu ñagas woo xam ne du neex la daa jëfandikoo.
Mu ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ku daa bari lum daa tukki la, waaye ci gott bi rek lay dugg nag, ci àll bi di dugg ci àll bi di wër. Waaye buy dem du yóbbuloo dara, amul lenn lu mu yóbbaale lu dul lu tuutee tuuti ci ay seel ak cere ju wow koŋ, dañuy wax maanaam li ñuy wax suusal, loolu la yóbbaale. Mu ne te sax nag ku bari woon lu muy woor la, te bu wooree ba ngoon ba dog jotit du doge lu dul ay ngëb yu néew a néew, lu mel ne noo loolu mën a leeral rek, melalal la ko lu mel noonu rek. Mu ne kenn ci mbokki boroom xam-xam bu màgg ba, fóore ju yewwu ja, di boroom xam-xam bu bari ba lool, te ki nga xam ne mas naa wax ne mooy allaamatul qotur, gox bii daal mooy seen boroom xam-xam, moo ci ëpp xam-xam, ka nga xam ne ñëpp maasa nañ dëppoo ci ak jiitoom ci xam-xam yi, nga xam ne féete na ca kaw kudul moom ci jegeñaale yi ak jàmbur yi ak fere yi yépp, ñëpp maasa nañ nangu ne sëñ Mbàkke Buso moo ëpp xam-xam ci gox bi ak mboolem sëriñ si ñëpp daal, moom daal mooy boroom xam-xam bu mag bi. Mu ne sëñ Mbàkke Buso moomu, maanaam kooku sëñ Mbàkke Buso lay wax, kenn ci mbokki boroom xam-xam bu mag boobu di sëñ Mbàkke Buso ak noonu mu ko melale ci xam-xam, kenn ci moom dafa ma nettali ne moom sëñ Mbàkke Buso di mbokkam mii ki ko nettalim di mbokkum sëñ Mbàkke Buso, moo ne ko mbokkam mii di sëñ Mbàkke Buso wax na ko ne ko li sabab jeexam gi mu jeex ak sewam gi, ne mu tuutee woon loolu wow sew la ko andi. Mu ne ndax sëñ Mbàkke Buso dafa nekkoon ku sew, ku tuuti, tuuti lay lekk, tuuti lay naan. Mu sëñ Mbàkke Buso ne mbokkam moomu nettali ko sëñ Basiiru ne ko daf ne ko li ko indi mooy dafa nekkoon ak Sëriñ Tuubaa ci lenn ci jamono yi taqoog moom lool, te boobu moom sëñ Mbàkke Buso gone la. Mu ne sëñ bi jamono yooyu mi ngi taalif Masaalikul Jinaan, xasidaam googu di Masaalikul Jinaan, téereem boobu jamono yooyu la koy taalif. Nee na sëñ Mbàkke wax mbokkam moomu nettali ma ne sëñ Tuubaa booba radiyallahu anhu du nangu ma tàqalik ak moom ci barab yooyu mu daa beroo di tëju, damay tëjuwaale, du nangu mukk ma tàqalik ak moom. Mu ne ko sunum naan bis bu ne moo gën a tuuti ñaari loxo, boo defoon ni sa ñaari loxo yu digg doomu ba mu fees ak ndox, yu digg doomu ba mu fees ak ndox. Nee na sunu naan bis bu ne loolu moo gën a néew loolu. La ñuy naan bis bu ne nee na matut ñaari loxo yu fees dell ak ndox yu digg doomu, matu ko bis bu ne ba subaati. Kon xam naa bala ñoo àggale xisab, maanaa xisab sëñ Mbàkke Buso bi, ñu jox leen daje ci xaaj bi ci topp ñu àggale ko incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.